Waa réew mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Ñu bëgg a def ak yéen benn cri de cœur bu gàtt rek, di wax, di leen ñaan ngeen aimé page bi te partager live bi. Ñu wax ak waa axlu jolli jolli. Yéen jalagu leen de, da ngeen di jolli jolli. Tey ngeen gis lu garaaw. Ay grand sëriñ yi ñëw taxaw nag, ay grand sëriñ yi. Man grand sëriñ yi mooy seen yére yi ñuy sol fii, ay yat lañ fiy dugal wala feer wala nu mu demee, mun nun koy defee ba seen épaule yi ni jungu noonu. Grand sëriñu xawma Ndakaar ak xawma jaraafu lebu yeeg yu kenn xamul. Bee paase de, am na jaraaf bu dof bu fa ñëwoon, monsieur le président, monsieur di doxal rek. Ay doomi xaram ngeen. Bu réew mi nekkee ci ay jafe-jafe, kenn du leen gis. 2021 ba léegi, sénégalais yi ñu ngi leen di dóor ay bal ñuy wàcc, te ay xale yu ndaw nag, ay xale yu ndaw, 30 ans, 35 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, 23 ans, 25 ans rek la ñuy rey ci réew mi. Doomi xaraam yi, seen moroomu sët yi ñu leen di dóor ay bal ci réew mi ñuy wàcc. Doomi xaraam yi, kalaasug Ahmed Khalifa Niass gi. Yow de Ahmed Khalifa Niass, sa doom jooju noonu nga am ak yaay Faatu, mu ngi noonu rey nit, mujjul fenn. Moo tax bu ñuy rey seen moroomu doom yeeg seen moroomu sët yi, doomi xaraam yi, du ngeen ko yëgal seen yaram. Ay doomi xaraam dëgg mooy yéen, ngeen nekk fi naan ay dialogue ak yu kenn xamul. Macky Sall ku muy dialogueel? Yow ñi ngay woo si dialogue bi yëpp amuñu importance. Ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci beeb dialogue bee passé, mais num Sonko dongo fa ñëwutoon. Lu ngeen di dialogue waat? Macky Sall, Macky Sall, jàppal datu élection yi kala deux, nga fas yéenee takk say bagage, fas yéenee génn réew mi. Moo gën ngay def sa tappale yi yu kenn xamul. Ah, yaakaar ne le deux tey jii, maa ngi dégg kii maître Doudou Ndoye naan même le deux tamit bu ay élection amul, Macky Sall mi fi nekkoon moo fiy continuer di nekk ba léegi. Macky Sall moom loolu la xam, moo tax fas yéene wut a tëgg ay élection, du ko tëgg. Dégg ngeen li mu wax keroog bi mu génnee, mën naa nekk sax après le deux yu kenn xamul, waxu tappaleem yooyu muy wax. Ah, kasarama rek, doomu xaram ji, heure bii nga waroon a am benn taxawaay boo xam ne ci askanu Sénégal, fexe ba tëgg ay élection yu transparence. Nga ne yow maanaam passation de service de doo ko fi def, alternance moom du fi am. Ah, fan nga teg loolu? Tegoo ko fenn. Ah, 2012 dañ laa votel. Ah, ay élection am, ay candidat am ci réew mi. Ah, nit ñi voté. Ah, ñu jàpp ne yaa dem, ñu nga dem deuxième tour, yaa góor gi. Ah, ñu votel la, nga gagné. Ah, Ablaye Wade woo la, félicité la ba mu waree génn le 2 avril, ñëw ñu takkal la lan lay takkal, conseil constitutionnel ni yaa fi nekk. Doomi xaraam ji, loolu nga ni du am ci réew mi. Ah, paa yu ñàpp ndayam yi, kalaasu Ahmed Khalifa Niass gi ak Mansour Sy Djamil gi, waroon a jóg fomb la ni la réew mii lii amu fi. Réewum Seydi Hadji Malick la, réewum Seexul Islam la, réewum Maam Limaamu la, réewum Seex Ahmadou Bamba la. Ñu taxaw naan la ay Macky gëmmal door, gëmmal door, xoolal dóor. Moo tax xale yi dinañ jàkkaarloog yéen, ñaf seen ndey ba ngeen xam ne ndegam yéen mag ñi yéen a mën a ñàkk worma, ndegam yéen mag ñi yéen a mën a seetaan xale yi ci ay jafe-jafe, ndegam yéen mag ñi yéen a mën a toog lijjantiwu leen ndaw ñi, seen yoon nekkul ci yéen. Sàkkantumaag dinañ ñaf seen ndey ba ngeen nekku nit. Lu nu dal ci réew mi, doomi xaraam yi, yéen ñu ko yóbbee. Imbécile yi ngeen doon, ngeen waroon a am taxawaay bu rafet ci réew yi. Ah, doomi xaraam yi, lijjantiwu leen ndaw ñi, seen yoon nekku ci, ngeen naan ay dialogue. Dialogue yi lan? Macky Sall buy dialogue lu muy wax? Yow jàppal datu élection yi moo gën nga naan ay woote ay dialogue yu kenn xamul. Balaa maa dee na nga naan ngay lim ay candidat yoo xam ne ñii amuñu woon ay parrainage, ñii laneen la conseil constitutionnel rejeté woon seen ndey, nga bëgg a taxaw ñooñu ñëpp nga soxla woon ci dialogue bi. Kalaasu bugaan googu nga xam ne tey jii buñ sañoon ay élection du am, ñooñu nga bëgg a woo ci ab dialogue, ñu naan la waaw, ma président dañoo bëgg a ji rattrapé waat affaire yi, kii waat affaire yi, yóbbuwaat ko en zéro, ñëpp mën a bokkaat. Affaire u tappale yooyu mooy leen defuñu ko ndeyam. Am nañ 19 candidats, am nañ 19 candidats. 16 yëpp d'accorduñ ci dialogue ak yow, ñett ñoo ci d'accord, te ñooñu ñëpp yaak ñoom a ànd. Ak am na ñu nekk ci biir sax ni d'accorduñ ci ay dialogue te yéen a ànd. Kalaasuk Aly Ngouille Ndiaye googu ku dëgg ndeyam la, Mame Boye Diao ku dëgg ndeyam la.
Gis naa ko nit ñi naan non, Mame Boye Diao, Mame Boye Diao cottu ndeyam laa xuuru baayam bu toj. Waaw, Mame Boye Diao nee leen ko Boy Malika nee na sa xuuru baay bu toj bu ni mbell doomi xaraam yi ngeen doon. Yow Mame Boye Diao ba ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Ah, yow suufu nday aéroport bi yëpp ndeyam temps bi nga nekk domaine fee, ah, caga jeeg ku ne nga ngay dagg di jox ak di jaay di def ci sa poche doomi xaraam yi. Ah, kenn du leen jox nday réew mi. Li ma doon wax maître Moussa Diop, maître Moussa Diop mi fi nekkoon DG Dakar Dem Dikk. Ah, yéen maître Moussa Diop, yéen biñ ko tëjee ci kaso bi ba léegi, yéen sénégalais yi, kan ngeen gis mu dem ci plateau yi wala di def live di défendre idéologie maître Moussa Diop? Xam nga ne kii tey jii bu Yàlla defoon tey mu jàll ay parrainage tey ñu jox ko ndey suñu réew mi dañuy tayle. Kii kan moo topp ci ginnaawam ba mu taxaw naan Sénégal laa bëgg a jiite? Xam nga yéen da ngeen ñoo yab. Ah, yaay sama xarit ban jiya tudd certo. Ah, caaxaan yooyu du ngeen ko bàyyi, du ngeen ko bàyyi. Ah, maître Moussa Diop kan ngeen gis ci télé yeeg réseaux sociaux yi mu taxaw di ko défendre? Kenn. Ah, nii la ñuy def yéen buñ leen defee ndey ministre wala ñu def leen DG wala ñu def leen directeur, ngeen enrichir ndeyam ci alalu réew mi rek taxaw sénégalais yi damaa bëgg a jiite réew mi nangam ak nangam. Yooyu jeex na fi de, billaahi yooyu jeex na fi. Ku yaakaar ni réew mi léegi dadab caapa Yaasin la, ku ñëw mar ruux sa baaraam jàll, ndax ngeen ndeyam seen bopp. Da ngeen di yàq seen xaalis, seen xaalis yi ngeen yor naan da ngeen koy fas yéene campagne. Li leen ndaw ñi di conseiller mooy jéem leen cee ubbi ay société employé ci nit ñi moo gën ci yéen. Réew mi duñ ko jox seen nday. Yéen politiciens yi yéen a yàq réew mi te dinañ doxaan seen nday ba ngeen xaw ni Sénégal du seen toolu baay. Loolu nar leen ci yéen ay yàqkat yu mag ngeen. Ah, ngeen naan ay dialogue, dialogue lan? Lu ñuy dialogue ci réew mi? Ah, wax leen. Ah, ay caaxaan baaxul waay, bàyyi leen ay caaxaan waay. Ah, ay mag yu xubi daa ci kalaasug Mansour Sy Jamil gii nga xam ne ñoo waroon a taxaw femb seen yëfu tappale yi ñuy def, ñoo ci taxaw di ci encouragé génn. Jamil moom dialogue bu njëkk ba ban dëggee ndayam ba léegi kenn gisatu ko mu génn. Xam ngeen yéen da ngeen di fontoo nit ñi. Ah, te ay ragal yu mag ngeen, kun ci sam Dakar sa ndey nga buddi, ay tappet ngeen. Ah, ay doomi xaram ngeen. Ahmed Khalifa Niass, yow mii taxaw fi, ah, yow d'accord Macky Sall pousse ay élection, yow dialogue bi sa dialogue, doomi xaram yi ngeen doon. Ah, sénégalais yi tey jii moo war moo nekkoon jouru élection yi, Macky Sall xañ na ko. Na mel ni Sénégal dafa am lu fa xew, na mel ni tuq su bënn saañ ba réer laa leen wax. Macky Sall bu mu amati jàmm ci biir réew mi fii ak le 2 avril, bu leen ko may dara. Waaw, bu leen ko may dara. Ay tappalekat ngeen rek, réew mi yëpp yéen a yàq ndayam. Ah, amu leen benn programme boo xam ne day dimbali nit ñi. Ah, dëkk bi yëpp injustice. Maa ngi dégg keroog Pape Sané, Pape Sané loolu mu doon wax dëgg la. Man yooyu am naa ci ay firnde, am naa ci ay firnde. Police man ngaa am problème sa koñ, ay bandi, ay agresseur, wala nga gis ay jaaykatu yamba, woo police, barki Alxuraanul karim duñ la faale. Ay oto bi nekku fi lan lay wax ak ay oto bi amul gasoil. Mais boo leen nee waa Pastef yaa ngi fii di réunion, 5 minutes nga gis leen. Yéen a Dakar seen ndey, yéen a bon, yéen a xeeb seen bopp, yéen a bañ seen bopp, yéen a soxor. Du ngeen ay nitu dara, du ngeen ay nitu dara. Réew mi yëpp yéen a ko yàq ngeen. Dinañ ko wax de, dinañ ko wax. Waaw, kilifa yoo xam ne duñ kilifa yi dara, kilifa yoo xam ne amuñu benn respect ci seen bopp, kilifa yoo xam ne amuñu benn xel ak benn xalaat. Ana Mamadou Lamine, Mamadou Lamine mi doon wax bon Dieu du certain. Ana Mamadou Lamine bi doon wax Ousmane Sonko ñi ànd ak yow naan xam ni urne yaa lay fay. Mamadou Lamine, yow lan nga wax ci lii? Ah, démb maa ngi leen gis ngeen toog seen yu weex di xëbër xëbëri nga masque wu ndayam. Yéen depuis corona bu ba léegi ngeen tàmm nday ay masque, nangootu leen koo kii. Ah, di seexlu nit ñi ngeen di toogal. Ah, xaw ma yow Mamadou Lamine, fan yi xam naa li ma la topp naan baraasale bee tax nga génn ab njublan nga. Laayeen yëpp a xam ne dangaa fees dell ki ay pelente, ab doomu xaraam nga. Kaay wax ci réew mi, doo cottu ndeyam. Man Boy Malika maa la ko wax. Waaw, kaay leen wax ci réew mi, wax leen ci réew mi, wax leen ci réew mi. Waaw, wax leen ci réew mi. Mënu leen lu ngeen di def, di def ndayam seeni CRD, seeni CDD, ay préfet, sous préfet, ku ne ñëw ñuy jël nday alalu réew mi di leen jox ay force de l'ordre. Ah, ngeen di lijjanti seeni kii ba pare, bu réew mi nekkee ci ay problème du ngeen ci wax. Yéen lan, yéen saaru nit ngeen yéen.
Ah, yéen du ngeen ay citoyen, du ngeen ay patriote. Ah, xutbul watane minal imaani. Ah, du ngeen lan moo tax du ngeen koy xutba si jàkka yi di ci wax? Wax leen, kenn ci yéen du ci wax. Ah, ngeen bàyyi nday politiciens yi yéen cim du ngeen ay nitu dara quoi. Billahi, wóor na Yàlla, kenn mënta wax lépp quoi.